Assane, dama bëgg a xam ndax da nga bokk si ñi doon dóor booy wala bokkoo si.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen waa Saint-Louis, yéen ñëpp, ku ci nekk mën nga def vidéo, nga def témoignage.
Sëñ bi, waxal rek nag, bàyyil jooy yi.
Man ñu génn siège u Mansour Faye ba ni ñu eggee fi ñuy départ station ba, laal mu oto.
Kon loo doon def?
Dama doon dox.
Dox di def lan?
Di joxante loxo.
Lool rek ngeen def?
Même Barthélemy, bi mu wàccee oto, mu dugg ci pharmacie bi am lu mu jënd, lépp ñu ngi ci suuf. Ñoon may joxe ay spécimen booy di wax Sonko la ñu gëm, nangam nangam, taxul ma discuter.
Kon daal yow dóoroo kenn.
Yàlla bindul doomu aadama bu ma jaral man ma yëkkati ngànnaay di ko jëmale ci beneen doomu aadama.
Soo fekkatee ñuy dóor waa Pastef, nooy def?
Man du ma mën a def lu dul àtte.
Léegi lan moo tax keroog attewoo?
Te loolu def naa ko.
Fan ak fan nga ko def?
Def naa ko bi mu amee Ndar, def naa ko bi mu amee Louga, def naa ko bi mu amee Mbàkke.
Waatal.
Barke Seydina Mohamed.
Soo fekkatee fu ñu dóor waa Pastef, di nga laal xeer wala ngay laal ngànnaay?
Mais man du ma laal xeer, du ma laal ngànnaay. Sama yoon nekkul ci ngay Sonko Sonko wala ngay Bamba Bamba wala ngay Tijaan Tijaan.
Kon dootoo fekkee fu ñuy dóoree waa Pastef?
Non.